Bassirou Diomaye Faye ne nañu def l'audit des finances publiques. Loolu loi la ci réew mi, loi la boo xam ne dañ ko transposer muy disposition communautaire. Ba ñu defee audit ba la ñu gis, yéen yëpp dégg ngeen ko. Dégg naa ay weddi ak ay lappi-lappi, waaye weddi yi jeex na léegi, weddeetuñu de. Waaye li ñuy wax léegi mooy bu dee dëgg la it, waruñu ko woon wax askan wi xam ko, waruñu ko woon wax bailleurs yi xam ko. Xam nga loolu mooy dëng di ak dëng ak tappale. Li xew ci réew mi mooy régime président Macky Sall bi muy jóge fii Sénégal, nee na bàyyi na fi bor boo xam ne 100 boo jël 80, 73 la boo ko nattee ci PIB bi. Boobu jamono bor bu bari boo xam ne jëloon na ko, ma ngi ko dem làq, nëbb ko suñuy partenaire, muy FMI, muy Banque mondiale, muy kenn ak keneen, waaye nëbb ko Sénégalais. Ba tey bi ñu nattaatee, gis nañ ni bor bi ndekete wàññi woon na ci lu weesu 10 points yoo xam ne tey yóbbee na Sénégal ñu dégradé ko ci notation am, parce que nee nañu la ñu def dafa àndul ak kóolute gu doy gu ñu war a wóolu am réew. Loolu su dul haute trahison lan la? Su dul wor sa réew lan la? Loolu bokk na ci solos élection yi ñu jëm de, parce que soo leen gisee ñoom ñëpp ñu dugg ci élection bi rek, mooy xam nañ ni banqaas bi ñu dese muy Assemblée nationale, ñu war koo jot ngir ñaar ba ñetti mbir. Bokk na ci mbir yooyu mooy mën a woo ñi ñu war a woo yépp, ñu ñëw layoog askan wi. Moo tax ñu rey seen bopp pour mën a téye Assemblée nationale pour loolu bañ a am. Moo tax faw rek, waxuma ngeen jox ñu assemblée de, man suñu naree jox assemblée, ñu naan suñu majorité ñaari député, ñetti député la, ba léegi doyalu ma. Assemblée, il faut ñu am fa une majorité écrasante. Assemblée, rôle bi war a assemblée war a jouer ci réew mi, il faut que ñu jox le président Bassirou Diomaye Faye, gannaaw bi ñu ko falee premier tour ci opposant lu musul am à 54 %, mënuñu def leneen lu dul jox ko les moyens mu doxal politique am, mooy jox ko une majorité écrasante à l'Assemblée nationale le 17 novembre. Mais crise boo gis rek opportunité la. Ñun exercice de vérité bi ñu def, àdduna yépp a ko saluer, te mun naa ne leen dina renforcer la crédibilité du Sénégal sur l'international et au niveau du pays. Dégg naa Amadou Ba nga xam ne moom ci pilleurs yi la bokk, ndax nekk na ministre des finances nëbb chiffres yi, nekk premier ministre nëbb chiffres yi. Dégg naa démb mu naan un gouvernement ne doit pas crier au scandale. Kon moom d'accord na ni scandale am na, moom d'accord na ni scandale am na. Dañu wax ni ku aju bëggul ku teen, ku aju bëggul ku teen. Waaye ma koy jox benn assurance rek, mooy lii responsabilité am ci mbir mi ak keneen ak keneen, lii seen responsabilité, faw rek ñu layoo kook askanu Sénégal. Layoo kook man de, askanu Sénégal, parce que ñëw jalgati réew mi, def naka sudul noonu pour mun a toog ci ay milliards ci ay fonctionnaires simples, ba pare jàpp ni mun nga koy mujjee noonu, dafay yomb. Sénégal am na ñoo xam ne waratuñu woon wax ci politique, amatuñu droit wax ci politique. Su doon yenn réew yi, dañu waroon am déchéance civique, parce que wóoru ñu leen di dénk ñooñu, dénk leen quartier sax wóorul, wax ma laa nga leen dénk ab réew. Sénégal am na ñoo xam ne waratuñu wax ci politique, te lii benn affaire la. Mais ci fan yi di ñëw, bu ñu paree ba installé, di ngeen xam la ñuy def ci suuf si, di ngeen ko xam. Fii di aéroport bi rek, aéroport bi rek, di nga gis kenn koo xam ne benn titre rek la mën a fëggee dënnam, mooy maay géwélu président, nga am ci Ay 1 hectare, 2 hectares ci aéroport bi, dagg ko, ay suuf su dul jeex di jaayaat, yor say milliards toog. Foog ngeen ni loolu yoon la? Est-ce que loolu dañ koy bàyyi mu romb ci réew mi? Su dee loolu Sénégalais yi d'accord nañ ñu bàyyi ko mu romb parce que dañ koy teg ci ay maslaha, mooy réew mi jaratul kenn di xeex ngir dara. Parce que pratique yooyu moo tax ndaw ñi waroon am liggéey amuñu liggéey. Ah, moo tax faw mu jeex fi. Waaye waxuñu ko pour jooytu. Dama leen bëgg a wax ni on a notre destin en main. Liggéey bu ñu war a door la bis ni ki tey. Su ma déggee ñu naan FMI, Banque mondiale, diw ak diw, loolu yëpp baax na, waaye ñooñu yoruñu suñu dund, yoruñu suñu réew. Il faut que yéen ñëpp ngeen xam ko. Est-ce que ñun Sénégalais yi pare nañu pour def li ñu war a def pour am suñu souveraineté? Est-ce que pare nañ ko? Loolu dafa laaj nag ñu bàyyi gis-gisu jooni jooni. Jooni jooni baaxul. Réew dañ koy tabax méthodiquement, brique après brique. Dañ koy tabax ci effort ak sacrifice. Ñun am nañu possibilité financer suñu bopp. Est-ce que xam ngeen loolu? Dinañu proposer Sénégalais yi gannaaw asa élection législative yi, nañ leen proposer des leviers endogènes de financement, daal di andi des modèles de financement innovants, lu mel ni lancé am nañu ko tuddee woon diaspora bond. May profito di féliciter la diaspora sénégalaise ci seen taxawaay ak seen xeex. Ñoom it kenn demul ñu des, waaye la ñuy waajal buñ koy sànni duñ ko tuddee diaspora bond, patriote bond lañ koy tuddee. Parce que li xew fii tey rek wane nañu waa réew mi seen bopp, ñi ne fii ci biir réew mi, kenn amul ëpp leen capacité de mobilisation, kenn am ëppalewu leen capacité war a làmb dara seen poche pour dugal ko ci loo xam ne njëriñu ñëpp la. Léegi dañ ma ne xayma bu njëkk bi ñu def rek, nee nañu levé nañu déjà lu mat 500 millions, te mbir yaa ngi continuer di dugg. Ngàcce gaalaama Pastef. Dama ne kuy tibb tànk way wala ngay marquage culotte rek, defal ñu gis. Loolu mooy nit. Nit bu dee danga koo fan ba tax nga ne lu mu def ma def ko. Bu wootee Arena, Dakar Arena, xanaa kay suñ tegee 3 fan nga woote Dakar Arena. Bu levee 500 millions, xanaa kay nga góorgóorlu ne man sax levé naa 50 000 francs, ma wàññil leen ko rek. Moo tax li ma bëgg ñu jàpp tey mooy nous avons notre destin en main. Nañu gëm suñu bopp. Dinañu def les réformes qu'il faut après élection législative bi. Dinañu def les réformes fiscales qu'il faut, parce que am réew, xam ngeen lu ko yor? Réew, l'impôt moo yor réew. Dama bëgg Sénégal yëpp xam ko. La ngay dem lebi ji ci biti, l'impôt la rek boo xam ne da nga koo décaler, parce que l'impôt bi ngay fayeku ëllëg moom mooy dem fay ji loolu. Kon nañ def les réformes fiscales qu'il faut. L'impôt gi ma gëm mooy l'impôt goo xam ne dañu koy wàññi ba mu yemamaay, waaye ñëpp daje fay ko. Loolu mooy l'impôt gu baax. Ndax pare ngeen ci loolu? Kon nañu gëm ni ñun nous avons notre destin en main. Yeneen réew yi, li ñu def ak fi ñu jaar ba yegg fi ñu yegg, buñ ko defee raw leen.